Maaleykum internetu Infos Rewmi, comme ni ñu ko defee chaque jour, contentement la ñuy am saa yu ñu jàkkaarloo ak yéen. Actuellement nag, ku dugg ci décembre dugg ci seddaay. Tey nag dañoo wàcc fii ci marché HLM, seet si sama càmmiñ, sama xarit, fas yéene waxtaanee cuuraay, parce que actuellement dugg nañ ci seddaay. Ibrahima, maa ngi lay nuyu di ziar.
Waaw, delloo ziar bu wér, sama xarit bi mi nga kenn du yow ci mim réew. Yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Nuyu naa ñëpp, di nuyu ñi ma nekk ci marché bi yëpp, di leen xam ne sedd lañ nekk, ñu ngi dugg si ci lu neex. Ñu ko déggee décembre moom, célibataire yi, marié yi yëpp ci kontaan, waaye marié yi nag dañ ciy gën a neex le.
Say activité ci décembre bi?
Waaw, décembre bi moom comme dab rek, waaye mais 2023 bi da ci raw. Waaw, ci bagage yu doy waar, ay bagage tendance yu meilleur yoo xam ne si ne moom xale yi xam nañ ko bu baax. Bu ne Ibra Porokhane cuuraay marché HLM, xam na ne chaque décembre moom day innové, ay bagages yu doy waar la leen indi ren. Lépp la boo leen ko bëggee nag, da ngeen di topp Info Rewmi, ñu xamal la yu doy waar fii la mburu mi xoyom xoyomee.
Comme ni nga ko waxee, nee nga chaque année da ngay changé, te ku wax cuuraay des fois di nga ci gis koo xam ne day sinusite wala mu asthmatique, ah genre cuuraay yoonu, est-ce que yow programme nga ko?
Waaw, programme nañ ko. Am na cuuraay yoo xam ne am na ñoo xam ne maanaam bëgguñ saxaar bu bari bi. Man mi di wax ak yow mi ma ngi koy jaay te asthmatique laa. Am nañ ay cuuraay yoo xam ne boo ko bëggee da ngay ñëw ñu defal la ko ci pot yoo xam ne yow bu la neexee danga comme genre diviseur lay doon. Da ngay ubbi pot bi rek teg, muy dégager lu neex, monsieur dina kontaan te du ko sonal ci dara. Waaw, am na ci jaay ko cuuraay yoo xam ne xamul loolu. Boo ñëwee rek dañu seen bëgg a jaay lañ mu leen di jàpp. Waaw, ñu ne la lii boo ko jëlee, boo ko taalee nangam aloo ko. Dañuy wax cuuraay moom boo booyalee, boo defee cuuraay xanaa nga fekk na doom bi tàng boo defee. Mais am na ñoo xam ne xamuñ na ñuy boyalee, dañuy ñëw rek jël cuuraay xëpp ci, bu saxaar bi bari da ngay sonal monsieur. Léegi nag am na ci cuuraay yoo xam ne moom kenn du ko taal, ñun ñoo koy mélange boo xam ne yow da ngay ñëw ubbi rek, passe-temps ngay def.
Tamit ñoom peut-être bu ñuy def loolu dañ naan àndu électronique ak cosaan bokkul, moo tax dañuy dem jël doomu taal bi di ko teg noonu ak papier aluminium bi pour cuuraay bi mën a génne lu ne.
Waaw, loolu tamit boo ko defee, am na ci cuuraay yoo xam ne boo ko utilisé noonu saxaar bi du bari. Bu boobaa bu dee monsieur asthmatique la du ko sonal. Mais am na ci cuuraay yoo xam ne ci matière bi la, dafay saxaar bi day bëri. Boo ko tegee rek saxaar bi day bëri. Yow mi koy jaay nag, yow yaa expliqué yow ne ko cuuraay bi boo ko utilisé nii nii dana ki expliqué lu leer. Ñun nag moom noonu la ñuy doxee. Boo ñëwee danaa la carrément bii boo ko utilisé saxaar bi day bari, wala loo xam ne moom monsieur dina ko utiliser te du ko sonal.
Actuellement décembre bi, est-ce que clients yi ñu ngi commencé ñëw?
Waaye instant yi moom ñi ngi commencé sant suñu bopp bu baax a baax. Xam naa ne la li ci kanam mooy gën a neex, ndax fi ne nii dañoo nuyoo rek, dara xewagul.
Mais nuyoo bi gisaguñ ko. Après di nga ma présenter quelques affaires, ñu jéem a xool nuyoo bi naka lay demee.
Incha Allah, yow loolu bàyyi ko suma loxo rek, dinaa la tegal ci taabal ji loo xam ne si ne moom lu kenn mësul gis yu doy waar. Incha Allah, nee naa leen ren moom dara du yomb, incha Allah.
Léegi dañu dem défilé wu tuuti, nga wan ñu yi nga xamante ni peut-être dinañ ko mën a am par rapport ak seddaay bi.
Incha Allah.
Ak lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ni peut-être fonk ñu cuuraay, fonk ñu nuisette, fonk ñu daray xeetu neex-neex ci seen kaw lal?
Waaw, jigéen ñi li ma leen di conseillé mooy am na ci ñoo xam ne ba da ngay dégg ñu naan góor ñi, góor lii téyewu ko, góor lii téyewu ko, loolu ay wax la rek. Waaw, parce que tamit bu fekkee tamit bu ko téyewu tamit, bu génne tamit famille demit tamit loolu la fay fekk, te loolu moo tax mu fay dem. Kon yow la boo pour mu dem fa nag, léegi nag loolu noonu nga téye ko ci kër gi, boo ko defee ci kër gi dootul bouger. Mi ngi noonu. Moo tax ma ne képp koo xam si ne kuy wax naan loolu, bul diglu. Yow li la war def ko. Bu dee da ngay sëy, li la war def ko. Boo xoolee un mois lu mu dee dee ba war ngaa mën a dem dugg xool yeesalaa say cumukaay. Waaw, ni ngay demee di ndugg ca marché ba pour lekk ak naan, noonu nga war a mën a nuggee tamit yi ngay utiliser guddi gi.
Ci am ay retour yoo xamante ni retour yu baax la ci ay client, ci say clientèle yoo xam ne par rapport ak distance bi amoon ak seen borom kër?
Waaw, maa ngi ci am ay retour yu doy waar sax. Des fois sax nga gis nit ki ne ma yaa ma jubóole, yaa ma jubóoleeg monsieur, yow dama laa war di fay, sant la, gërëm la, sant la ay sant yu doy waar, te loolu à cause de moi. Mi ngi noonu. Moo tax daal xale yi ñu ngi kontaan ci man.
Mais tey booy jaay, am na ci yenn affaire yoo xam ne day doy waar, mais est-ce que tey Ibra osé na lu mu war a tudd mu tudd ko, lu mu war a wax mu wax ko, maanaam sa clientèle, seen complicité ak par rapport ak produit bi nga ko jaay?
Waaw, loolu moom du problème, parce que nit ku ñëw, boo ñëwee am na lu ñuy waxee ak yow. Bu fekkee li ñu lay jaay daa am noo xam ne dafa saayre pour wax bi, dañuy xool sa comportement rek. Na nga ñëwee rek man la wax ba jubóog yow, te doo wax dana yow de da ngaa ñàkk tege wala da ngaa caga wala da ngaa bandi. Xam moo yooyu parfois nga dégg ko, mais à seera ku la ko wax rek daa fekk moom non doo rus doo du ma ci rus, parce que mbir mi ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Dégg na lu ne affaire bi du nekk cas, te boobaa sax ka la koy wax day fekk yow yaa ko wan kanam boobu. Non, dañuy dégg yu doy waar comme li
Tey affaire de yii nii, cumukaay yii nii, jigéen ñi ñoo ko daan jaay, mais da ngeen dema yéen góor ñi yéen a ko nangu.
Waaw, parce que ñun tamit ñun lañ ci gën a taaw.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne c'est saa yi boo buñ fi fekkoon jigéen sax mu leen di jaay, lu ñu war mën a jënd dëgg-dëgg duñ ko mën a jënde. Ñun la ñu gën a mën a defanteel.
Alors léegi nañ dem nga wax nga xamante ne nii moom nga gën a tànn.
Waaw, incha Allah, loolu dara dañ dem. Nañ ko temps yi mi ngi wàccee dëkk bi. Moom la xale yi naan ay soxna Botor. Xam nga soxna Botor moom, soxna Botor dafa joog ma ba yàqu, moo tax lu ma sàjji rek xale yi bëgg ko.
Ah, bii lañ tuddee soxna Boto.
Mi ngi noonu. Moom tamit blanc bi laa leen wan nii. Blanc moom xam nga ne jàmm la, la paix la woote. Vendredi bi nga koy saaj, mais dañ ci am ay couleur yu doy waar, jour bu nekk ak la ngay laal. Waaw, mi ngi noonu, par jour la. Waaw, couleur bu nekk ak la ngay laal, couleur boo xalaat am na ci biir. Mi ngi noonu, parce que daa am couleur yoo xam ne day génne stress, am couleur yoo xam si ne pour combat bi day tax ngay gën a neex.
Day gën a neex. Ah, loolu nan lañ koy xamee?
Loolu ñun ñoo koy xam, yooyu suñu secret la.
D'accord.
Boo ñëwee ci boutique bi rek la lay tegal loolu.
Loolu baax na, loolu baax na. Moom dafa mel ni aada ak cosaan ba tey bàyyi woo ko, ndax yow yaa ngi ci sër.
Am na ay robam yu muy àndal, parce que mënul ñàkk parfois. Xam nga lii mën na taaj reer, mais reer boobu nag pour yéen couple yi, yéen ñaar dong la de. Waaw, kër ga bu fa kenn nekk, bu dee kër famille la, nañ fexe ba jël xale yóbbu leen seen kër maam, génne leen foofu.
Ci biir néeg. Loo fi loo jaay mu jar.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Damay dégg ñu naan toj sa xuur, lan mooy feru toj sa xuur?
Waaw, toj yi moo nekk nii, mooy dijj yi moo nekk nii, poj yi moo nekk nii, yi mooy toj xuur yi. Mi ngi noonu, parce que nee naa la xuur daa nooy. Il faut nga am loo koy yëngalee, yaa ma gën a xam. Loolu li ci gën a doy waar mooy lii nii day dindi stress.
D'accord.
Waaw, parce que nee naa la combat balaa muy neex da ngay di am ay supporters yi, il faut ñuy def bruit.
Mais est-ce que góor bu ànd ak stress, fonction bi nga xam ne tey moom la war a fonctionner jëm ci jabaram, dina ko mën def?
Waaw, mais loolu tamit dafa am nu ñu koy doxalee. Loolu doo da ngay ñëw rek def combat. Loolu bu fekkee stress daf ci am, yow ku jigéen ki yaa am nooy doxalee balaa combat bi commencé, ni ngay wutee say cumbukaay, dem def défilé ak say nuisette xëy baax baax. Diggante boobu ngay commencé ci la stress bi wàcc nànk-nànk boobaa nag.
Mais est-ce que am nañ temps de préliminaire quoi?
Waaw, bon, am nañ temps, xale yi ñu ngi koy def, xale yi dañuy def préliminaire bu doy waar. Parce que ñun ñoo yer ñi ñuy cumbukaay yi ñuy jaay yoo xam ne buñ la ko joxee force da ngay def loolu. Mënu cee ñàkk.
D'accord, war ma ci benn boo xam ne rek pour préliminaire la.
Waaw, benn ngi nii. Bii gisoo ko nii nu xonkaayam bi noonu la doyee waar. Astuce bu doy waar la. Moom da nga koy mango, da nga koy toqal ci yaram, bu la neexee mënal na kuy massage, diw ko ci yaram ba mu tooy, nga mën a ko téye sa tàngal bant.
Lan nga koy utiliser?
Sa làmmiñ fu la neex lay dugg. Bis boo paree ci moom stress bu amoon day wàcc ba zéro. Bu paree di la wulli ba ngay daw di làqatu.
D'accord. Kon góor ñi nañu préparé, xam ne nag ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñooy jaaykat cuuraay pare nañ démb, tey soog a ñëw.
Waaw, mi ngi noonu. Nee naa leen daal jeeg ji daal woo naa ñëpp. Ibra daal nee naa la bàyyiwul dara, mais naa la chaque année day innové. Tey moom dinaa leen damaa bëgg dëbb dëkk bi ba mu nooy.
Mais est-ce que góor ñi ñu ngi ñëw di jëndal seen jabar?
Waaw, dañuy jënd. Góor ñi dañuy jënd. Parfois nga gis ko xam nga moment bi moom léegi lépp par réseau la.
Ok.
Nit da lay contacter, góor da lay woo. Billaahi wax la commandé la liy fer ak sër carrément. Def la lu mat ay six ensemble yoo xam ne sër yoo xam ne bu nekk day ànd ak feram, ay couleurs yu différent, na la sama jabar laa koy jox. Te doo comprendre.
Kon jonge daal
Parfois kilifa lay woo. Boo wala ndax la commandé nga livrer, parce que livraison yi moom léegi heure bu ñu xëyee dañuy livrer. Moo tax léegi góor ñi jënd bi yomb. Bu njëkk sax moom xawoon na jafe tuuti, parce que mën nañ ko bëgg mais ñëw bi da leen met. Mais léegi dañuy gis seen numéro ci internet bi, woo la na la sama jabar laaj. Am na ñoo xam ne sax duñu am jabar, ah, ay célibataire, mais weekend bi rek yaa ma gën a xam, saaji benn sa benn nuisette benn mecckaay def seen affaire, yaa ma gën a xam.
D'accord, mooy gel yi. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, li may tàggoo mooy leen mooy soññaat leen rek. Waaw, bu kenn bàyyi mu set daal, nañ ñëpp daal ñëw di defar ba mu baax, parce que nee naa leen booy lekk ak naan bi lii ci la bokk.
Mais dafa am góor jigéen ñu ragal lal.
Waa am na jigéen ñu ragal lal, mais léegi yëpp yomb na.
Ok.
Mooy li ma la wax, préliminaire bi fi ne nii, bu njëkk dañ nit ñi dawuñ ko bàyyi xel. Bu nee naa sëy daa métti, sëy daa métti, mais léegi sëy métteetul, ndax ba préliminaire boo ko defee nam la waree, boo paree loo am day nooy, da ngay jeex na, da ngay teg rek mu yegg.
Jigéen ñu xat ñi nag.
Mooy jigéen ñu xat ñi, boo ñëwee am na lu lay dimbali ba nga xam si ne xat-xat doo fa am, da ngay teg rek APS lay doon.
Jigéen ñu xat ñi.
Li may tàggatoo waaye kontaan naa ci ñëpp daal. Yàlla ñëpp am jàmm, di leen boyal di cuuraay muy neex. Wasalaam.